لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Ruhul Adab TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir, di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko, yàlla nañu boole jàmm te doon la ñu sutura. Su ko defee na ngi jéggalu nag ci gëj a dugal darsu bi, xëy na jàppoon na nekk ci yenn mbir yi. Ala yaalatin max ma yakun min amrin. Ñu ngi jël sunu nuyoo di ko teg ci loxo bal Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf, mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi ci kër yi, sa ngay góoree ki jigéen ñi ak fu ñuy waay man di dégloo. Dara dellu siyaat ak yéen nag ci kitaabu sayrul qalbi bil Mustafa al hibbi ila al xadrati rabbi bu Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim Ñas. Ngi taxawoon ci waxam jum ne: wallaahi surukunayhi am musu muqabbilan asumu makaanan samahu lbadru muhrima. Mu ne maa ngi géndee ko ñaari rukkunu ya, muy rukkunu yamaani ak hajarul aswad, may aji laal ko di aji foon, di foon place bo nga xam ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mi weer wi foonoon na ko bi zamzam, ca zamzam nag, fawqal biiri, ca kawe teen ba, min batni makkatin, ca xuru Makka. Unaasidu, maa ngay jooru madal xaasimi, tëgg imaam xaasimi, mutaranniman, ma aji rannamtalu. Mu ne ca zamzam daal, ca teen ba, ca xuru Makka, foofa kat maa ngi fay yéebaane tagg yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, waaye maa ngay rànnamtalu nag, maa ngay tagg ka jooro. Bi multazamin, ca multazam, wal muslimuuna, fekk na booba jullit ñi, dawihum, seen cooya, bi zikrin, ci tudd la, wa takbirin, ak kabaar, tara daa gis ku la ñoom ñëpp axramaa, ñi nga xarmaal jublu seen borom. Mu ne ca multazam, te xam nga multazam nag mooy diggante Hajarul Aswad ak baabul Kaaba. Mu ne foofa kat jullit ñi, xajkat yooye nga xam ne ña nga fa dajaloo, seen cooye nag nekkutoon dara lu dul tudd Yàlla ak kabaar. Daa gis nag ñoom ñëpp rek ña ngay xarmaal, ña ngay jublu seen borom, ña ngay ñaan, ña ngay sabbal seen borom, ña ngay kabaaral suñ borom. Mu ne fa man lii nag, ana fu ma ñaalee nag bi ilmaamin, ci wàcc bi Taybata, ca Tayba, bi naqaa, ca naqaa, maqari rasulin, sax waaye yonent bi jaa dikk na axiran mi aji mujj, muqaddaman, di ko di kun jiital. Ndekete kat lim nekk yépp Makkatal Mukarrama, ndekete xel ma kat ma nga Madina. Lay waaja di wax daal naan picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ca suuf, loolu rekk moo ko dal. Ma nga ca Makkatal Mukarrama, waaye nag xel maa nga Taybata, ma nga ca Madina, ca Madina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne ana fu ma ñeele nag ma wàcce nag Tayba, ca Naqa, foofa nga xam ne nag mooy sax waay yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Ndax foofa kat mooy pàkk yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, te waxoon na ca wee pàkk ne maxaanin biha xalal huda asana al ida wafaada nada li kulli wa kullu yaxrifu. Naa yooyu pàkk daal fa la njub ga wàcc, fa leen toroxalee noon ya, foofa la leere dal di bëbbu, ñépp nga tànqee ca foofa. Mu ne foofa nag mooy sax waaye yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Ban yonent? Mu ne yonent bi nga xam ne nag moo dikk mujj ci lanbiyaa yi, waaye fekk nag moo jiitu. Ah, loolu de ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam rek de ci la ami. Ndax xam nga arab doon na wax ne diddaani laa yajtamiaani, ñaari safaan mën noo daje, benn kay nga toog mbaa nga taxaw, waaye boole toog ak taxaw man ta nekk. Bi maanaa ñaari safaan man ta daje, ba mu des nag ci àq yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, moom de moo njëkk, waaye it nag moo mujj ci leen bi yaay.
Moo tax bàyyi waxoon ko ne ko te aqara bada rusulin wa huwa muqaddamun fa didd bi diddi xayara qalba wa lubba. Mu ne maraadi aminillahi markazi ahmadin bi antasara al islaamu ahla wa afqama. Mu ne maradin mooy baagu wante, barabu baagu wante aminillahi kuruteg Yàlla ki, markazi ahmadin ke centralu Ahmad, biha foofa intasala la dimbandikoo islaamu islaam ala di aji yëkkatiku afqama di aji màgg. Mu ne place yooyee nag mooy baagu wante Jibril alayhi salaam mi nga xam ne mooy aminullah. Markazi ahmadin muy centralu Ahmadu, ndax kat maradi aminillahi moom mooy baaguwante kurute Yàlla ki, markazi ahmadin mooy centralu Ahmad. Te pàkk yooye kat de fa la lislaam dimbandikoo, fa la lislaam jugee te saaro di yëkkati ko rakk di màgg te jëm kaw te dootu dellu gannaaw abadan. Biyaa ca foofa ca pàkk yooya zàlla la saxee nag Jibrilu aminu kadi kun hóolu ki mu waziban di aji taqo. Anaka la ustaas Seydi Baram Diop doon wax ne mu wazafan moom de la leen bindoon, maanaa bi Cheikh Ibrahim mu wazafan la waxoon. Xëy na bindkat bi moo bind mu waziban aji taqo, waaye mu wazafan la te sax moo def insijaam ak mustaqdaman. Moo tax mu ne mustaqdaman di kuy aji liggéeyal, di kuy liggéeyal fi sha'ni man ci mbiram ka nga xam ne kat jaa dikk na maqtaman di ku kaskan ak nubuwatu. Mu ne ca pàkk yooyu nag fa la Jibril alayhi salaam mu jeewoon doon liggéeyal yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne nag moo dikk kaska leen bi yaayi kaska ak nubuwatu dootul wàcc gannaaw yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Kon Jibril kat moo noon liggéeyal yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Moo tax waxoon na ca laamee ba ne kayfa madixi liman qadimu zuraahu jabrailul amini tulali yaali. Kawtéef man naka nag laay taggee ki nga xam ne bëkk néega mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam ci yàgg ak guddi yi. Waaye xam nga loolu tagg la. Jibril mooy sa bëkk, Jibril kat ni mu day mooy sa bëkk néeg, loola rek doy na tagg dëgg-dëgg. Kon loolu mooy jëmi tagg. Moo tax mu ne alayka Yàlla nekk ci yow salaatullahi julli Yàlla suma salaamu topp sëlmalam min abdi Ibrahim jóge ko ci jaam bii di Ibrahim shawqan ci sopp wa maxraman ak ci mbëggeel. Alayka salaatullahi suma salaamuhu julleeg sëlmal Yàlla nekk ci yow. Xaw yu rajaa yi mu ne aji dëgër yaakaar la, bal dikk na li fi nekk sax ata dikk na mutasalliman di aji jël. Mu ne julli Yàlla ak sëlmal Yàlla nekk ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Mu ne moom kat ko aji dëgër ci yaakaar la, li fi nekk sax dikk na di aji jël. Alayka salaatullahi suma salaamuhu Yàlla nekk ci yow julli Yàlla ak sëlmalam. Fa farij Yàlla nga yërale kurubal muslimina njàqare jullit ñëpp wa ammi ma te aji matale ko. Alayka salaatullahi suma salaamuhu julli Yàlla ak sëlmalam Yàlla nekk ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Wa min ka ci yow de iyaabi mooy sama dellu Mustafal kaw ni Mustafa mi di mun tànn ci kaw na bi mu karama mu di ko di kun teral. Alayka salaatullahi suma salaamuhu julleeg sëlmalu Yàlla nekk ci yow. Fa ci sabab suusa yursaqu leen wërsëgalee waf di sama mbooloo mi min ka mu jógee ko ci yow aw ban cig dellu wa maq na man ak cig màng. Alayka salaatullahi suma alayka salaatullahi jullig Yàlla nekk ci yow. Maa xaala muxramun fekk di kun soppaloo nga ma ngay wax naan ëtay fu sara am anna rak bi yemama man ndax ay ceeneer dafa rañaan wala sama gawar gi moo jublu, comme nu mu ko tàmbalee woon ci commencement xasida ba moo jublu ci bëri bi yonent Yàlla mat alayhi salaatu wasalaam. Kon fii la xasida bi daal di daanu. Mbokk yi, comme naa suñu duggee ñu taxaw fii ci rafet ci Yàlla lépp loo xam ne njumte la ci ñu baal ñu jubbantu ñu xam ne mu ngi jóge ko jàmm fu saadi bu xeebu gàtt lu mu xam doon jéem a firi waxu sanga moo lay Seex al Islaam Alxaaj Ibrahim Ñas.
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xam la, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.